Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Pay sëñ Baye Cheikh Ndaw.
Waaw.
Ñu di ko doxal ba mu dëgër nag.
Waaw.
Te sëti Baye Cheikh Ndaw ne ci.
Waaw.
Ay soppe ne ci.
Waaw.
Te ñu bëgg koo yaatal.
Waaw.
Ñu del ko tudde nag.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn la.
Waaw.
Léegi maam Cheikh Fall kenn la jooji nag.
Waaw.
Moom la ñuy laaj ci ndigal ñu am lu ñu dajale woon. Ci ab lim.
Waaw.
Mi ngi nii toll ci 40,000.
Waaw.
Ak 1,000.
Waaw.
Ñu bëgg koo dagaani turu daayira bi rek jébbal ko sëñ bi.
Waaw.
Su leen sëñ bi joxee weneen turit.
Waaw.
Ñu jël, waaye loolu daal. Moom la ñu ko doon laajee.
Waaw.
Ñi ko dajale.
Waaw.
Ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Kenn la.
Waaw.
Waaw, mu Kenn la, kenn la, bokk la kenn day ñaar.
Kennal wala kenn la. Waaw.
Dafa am daayira.
Waaw.
Gëm te kennal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ñoom la ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall kenn la.
Waaw.
Waaw, ah kay, waaw.
Jaajëf.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Loolu Kenn la, looloo tam.
Kenn la woon. Ma ne Maam Cheikh Fall moom kenn la.
Looloo tam sëñ Fallou.
Waaw.
Maam Cheikh Fall kenn la jooji.
Waaw.
Serigne Touba moo leen ko jëkk a wax.
Waaw.
Moo leen ko jëkk a wax.
Waaw.
Baye Serigne Fall.
Waaw.
Ci nekku Sëñ Saliou Mbacke la fi bàyyi ko.
Waaw.
Bu Musaa ñëw fii Njaaréem.
Waaw.
Ci Touba.
Waaw.
Sëñ Daam Jaxate lay dalal, maa ngi ko ciy siyaara.
Waaw.
Baye Serigne Fall moo wax ni.
Waaw.
Moom la Serigne Touba yónni ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ne ko demal wool ma Ibra Fall.
Waaw.
Nee na bi mu ñëwee, sëñ Yaaram Bay la àndal ak Baye Serigne Fall, ñuy ñett képp. Nee na bi ñu ñëwee, ñetti jëmm la fi fekk.
Waaw.
Borom Touba.
Waaw.
Sëñ Bay Sar Ngën. Ak sëñ waay sëñ coupé kiyal tuuti, sëñ Aliou Touré.
Waaw.
Sëñ Aliou Touré.
Waaw.
Tubaarkalla, lépp ay baax.
Waaw.
Baye Serigne Fall moo ni. Barki démb nag naa la moom la fi jógee. Ci xilaaf ak sëñ Saliou. Nee na bi ñu ñëwee kon nii juróom benni nit lañu. Serigne Touba, sëñ Aliou Touré, sëñ Bay Sane Ngën lañu fekk ci ca kees ga. Moom mi sëñ Touba yónni mu ànd ak maam ci Ibrahima Fall ak sëñ Yaaram Mbay. Nee na boobu saam si Fall yor kayitu 200. Day wax ne sax booba xaalisub kayit génn na. Nee saam si Fall jël 200 yi. Ba ma ko ba fi tolloog fi ko baax ki toog sëñ Touba. Cheikh Fall teg loo xam bàyyi fa 200 yi. Nee sëñ Touba jël baaramam bii ci ñaari baaram yi benn fi tax 200 yi. Mu sori ko, mu fi taxaat ko, mu sori, mu dabawaat ko, fi taxaat ko ba mu ñetti yoon. Ba 200 yi sori sëñ Touba. Ni ko Ibra Fall, laaj la alal taxul ma di la woo. Sa borom mi kenn te amul am ñaareel, moom laa la bëgg a kenn leel tey ba tey yàgg sa borom ngeen di kenn. Kon loolu sëñ Tuubaa waxul. Waaw, yaa ngi dégg loolu. Baye Sëriñ Fall ne na fukki fan lañ ca teg ak juróom-ñaar ku baax ki jóge njaarim ñibbi si Tuubaa. Laaj la alal taxul ma di la woo, sa borom mi kenn tey kenn ku amul am ñaareel, xam nga loolooy tawhid. Ni ko moom laa la bëgg a kenn leel tey nag ba tey yàgg sa borom ngeen di kenn. Baye Sëriñ ne ci Yàlla Fall ni gees ni yaaram lu ko baax ki wax. Mu ne ko su ko baax ki dani laaj la alal taxul mu di la woo, sa borom mi kenn tey kenn ku amul am ñaareel, moom la la bëgg a kenn leel tey ba tey yàgg sa borom ngeen nekkeel. Loolu la yendoo fudd léeg la mun hee ah doom di kenn ak sa borom neex na lool de. Kon nag ñii nag, kon bu ngeen tuddee seen daayira bi Cheikh Fall kenn la, loolu Sëñ Tuubaa ko jëkk a wax. Waaw bis.
Baye Moussa Seck wax na lépp comme ni mu ko waxee rek, mooy daara la woon joo xam ne rek yenn waxtaan yi ñuy faral di jëlee ci sëñ maamu rek Baye Moussa Seck di ko yaatal, ca lañ ñu soppe woon ba créé woon nañu daara. Ñu far ko tuddewaat Cheikh Ibra kenn la, ne nañuy jëfal Cheikh Ibra. Bi ñuy waaj koor gi nag maye leen Cheikh Ibra du ay wax kese lañ koy kiyee, nañ yëngu. Sëñ Modou Mbuub mii ndeysaan bokk ci jëwrin ya ak ñoom soxna Fatima, ñu yëngal murid yi diir bu gàtt rek ñu dajale fi 210 000, 205 000. Ñu waxoon dañ koy indil sëriñ bi jébbale ko ci koor gi. Di ñaanal nga ñaanal mbokk yëpp nag ñi ci jëf ak ñëpp, sa borom yokku leen ci barke maam Serigne Fall, waaye di ci gën a ñaanal baax sëriñam di sa borom yàggal ko. Waaw, kàddu yooyu rek xam naa Baye Moussa Seck matale na lépp moo tax. Waaw koy, jërëjëfati, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ma ne waaw, li nga wax de, jaajëfal leen ci turu sëriñ bi rek.
Waaw, sëriñ Fallou nee na Ñu leen di jaajëfal ci turu sëñ Amdi Khady Fall. Sëriñ Amdi Khady Fall daal moom li mu wax mooy moom day dox di dem, ku bëgg a dox ànd ak moom ne ay ci lu dem. Yàgg naa wax ni koo mënta dem ba ko soo jógee da ko naan ay ci lu dem. Ginnaaw nag moom jóg na, mi ngi dem te ci Yàlla la jëm. Wa annakum ilaynaa la turja'una fa ta'ala lahu malikul haqq laa ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Loolee nag ka mu dox jëm nee na ku fabu bëgg a ànd ak moom nee na ñu woon noo ànd dem ci Yàlla. Kon nag sëñ bi nangul na leen liggéey bii, tur woowu nangul na leen ko, ndax maamam ju baax ja ginnaaw ko baax ki moo ko doon dama lay kennaleeg Yàlla ba tey yaag sa ba yaag sa borom ngeen di kenn, loolu kenn mësu koo am, kenn dégg ko ci sëriñ bi. Kon Cheikh Fall kenn la jooji, bu ngeen ko kiyee sëñ bi nangul na leen ko.
Waaw.
45 daa man ko wax, dégg nga. Kon nag yal na ko Yàlla jëme kanam. Looloo tam mbooloo mi ngeen àndal yal na ko Yàlla barkeel. Waaw, ku bëgg a ànd ak yéen ci liggéey bi itam sëñ bi ne jox na ndigal kooku ànd yéen ci liggéey bi, ñu ngeen di ko sool ci moom, moom it mu ànd ak ñun liggéey Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf.
Waaw, tur woowu de mën naa wéy ba.
Ne tur woo.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.